لكن بكن سرمدا وجل مسير يسا جوف الفرا للورى.
Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi dénk suñu bopp te leen dénk ñu maase ci ragal Yàlla tey sellal jëm ci moom, te bàyyi xel ni àdduna jeex na ba noppi. Jeexuk àdduna nag daanaka jërëtul wane ay misaal wala ay yenn tegtal, ndax kenn ku ci nekk wet goo xoole rek da nga fa gise ni àdduna jeex na. Kon nanu maase ci ragal Yàlla, góorgóorlu ci nangu koo jaamu te di ko sellal, tey moytu bakkan, ndax moo di noon bi gën a noonu nit. Ki ñuy tudde ku am xel moo di koo xam ni ki ñuy tudde ki nga xam ni mooy ki ñàkk xel, mooy ki nga xam ne àdduna moo ko moom, mu nekk ci di kër kër yi rek ak a fàggu loo xam ni tax na koo fàtte këru ëllëg ga. Ka ñuy tudde ka am xel moo di ki nga xam ni da koo dëddu, bu yendoo jàpp ni du fanaan, bu fanaanee jàpp ni du yendu, sax dàkk ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey moytu biddaa yi. Nañuy góorgóorlu ci moytu seytaan ak bakkan ak bànneex, tey taxoo ragal Yàlla tabaraka wa taala, tey bàyyi xel waxi buur bi jamono yu nekk mu ñuy fàttali ñun ñooy kan ak fan la ñuy mujj. Saa yu nekk rek foo dem ci Alquran da nga fa gis sunu borom di ñu fàttali doomu aadama mooy kan ak doomu aadama fan lay mujj. Kon loolu jullit bi bu koy bàyyi xel te di ci góorgóorlu, Yàlla mën na koo dimbali ba du fàtte moom mooy kan, du fàtte it fan la mbiram di mujj, ndaxte mujj ko ay moom yaar rekk la. Benn ba mooy bokk ci ñi nga xam ne ñoo ragaloon Yàlla te nanga koo jaamu, tey bàyyi xel ay ndigalam di ko def, bàyyi xel ay tereem bàyyi ko, bu liggéey Yàlla faye la àjj, faye nu àjjana, Yàlla boole ci ñoom. Ñaareel ba mooy ki nga xam ne dafa toppoon bakkanam, topp bànneexam, bànneexu bakkanam ak seytaan ak àdduna, ñu jiital ko rek ba mu fàtte ni ëllëg am na, kooku itam fa muy mujj, Yàlla ci Yàlla musal, safaan ba rek la. Kon yett yooyu mooy li gàllankoor doomu aadama bi, muy seytaane ak bakkan ak bànneex. Yii rek mooy yi nga xam ne mooy gàllankoor doomu aadama ci àdduna. Képp ku Yàlla dimbali ba mu not bakkanam, góorgóorlu ba seytaane jiitalu ko, gisut it lam koy wan, góorgóorlu it ci àdduna ba du topp melokaanu àdduna yi ba tax mu fàtte ëllëgam, kooka mooy boroom xel mu rëy ma nga xam ni Yàlla yee na ko. Ku deful nii nag moom lañuy tudde safaan ba. Rawatina nag jamono yi ñu toll, nga xam ni jamono la ju xat na lool te naqaree jëfe aw yiw. Doomu aadama ji war na ci xalaat saa yu nekk, ndax bis bu ne nga gunge nit, yóbbu ko, ñu waajal ko, sang ko, sàng ko, nga ànd ci ñu suuli ko, nga dellusiwaat toog. Ca saasi rek ngay gis ni nit ñi dafa mel ni faaleetuñu yi xew, ndax xëy na bari bu mu bari. Waaye loolu li mu waroon a def sax nag mooy daa waroon a fàttali nit ñi bu baax a baax ak delloo leen ci Yàlla, ba càggante yi ak bëree bëri yoo xam ne dal nañu, ndax Yàlla ñuy fàttaliku loolu ba tax ñu di ko bàyyi xel. Suñu xoolee misaal yi ci wet gu mu doon, dañuy gis loo xam ni day firndeel lool, firnde bu wóor a wóor. Waaye ànd ak loolu lépp nag, Li ñuy wax léegi rek muy noonu doomu aadama boobu nga xam ni moom noonam yooyu nga xam ni ñoo ànd ak moom saa yu nekk, ñoo koy jiital di ko wan yuy nuru yu rafet yoo xam ni ay nax dong lay doon, yoo xam ni moo koy indil gàllankooru xel ba du xalaat ni moom mooy kan ak jamono ban la toll ak fan lay mujj. Nañu góorgóorlu ci wut yóbbal fa nu jëm, fa nga xam ni mooy kër ga. Yóbbal ba nag Yàlla waxoon nanu ko, ak ragal Yàlla mooy ab yóbbal bi gën a duun bi nga xamante ni moom la ki am xel di góorgóorloo ngir yóbbuloo ko ci këru dëgg googee. Tey roy ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom la ñu Yàlla digaloon ñu roy ko ci lépp lu ñuy def wala lépp lu ñuy wax, ndax amul lenn loo xam ne nit ki dina ko romb ci ay wax wala ay jëf wala ay jëflante te deful ni ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam jëfoon na ko, wane nan lañ ci war a doxe ci ku toll ci tolluwaay boobu. Waxoon nañu ni it lépp lu mu leen indil na ngeen ko jël, lépp loo xamante ni indi na ko ci yéen na ngeen xam ne mooy njub gi, mooy li ngeen war a jël. Lépp loo xam tere na leen ko mooy li ngeen war a bàyyi, te mooy li nga xam ne mooy leen di alal bu ëllëgee. Yal na Yàlla defal ñuy roy ci jaamu Yàlla bu mag boobu di ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, te suñu borom dimbali nu bañ xool ko rek fa mu tegoon tànkam ak lam daan def ak nam daan jëfe ak nam daan waxe. Yàlla dimbali nu ba duñu wuteeg moom ci lenn ca loola, te musal ñu ci seytaan, musal ñu ci suñu bànneexi bakkan, musal ñu ci àdduna ak it lii nuru ab taar ci moom, ba bu mu fàgg mukk mu yëri suñu xel, te Yàlla defal nu tawfeex ak mujj gu rafet. Yal na Yàlla jégal, jégal leen, te yàggal fi suñu kilifa ak mboolem kilifa yi jullit yépp, te defal nu jàmm, def ko ci réew mi. Xam naa it dana yell ñu bàyyiloo xel mboolem bokki jullit yi xew-xew yi ñu toll, ndax xew-xew la boo xam ne jamono toll na ca ñu di ci dund, muy politique. Mel na ni coow li bari na ci réew mi, waaye li ñu waxoon léegi rek nañ ci ànd ak xel, ndax nit ki lépp loo xam ne dugg na ca ak xelam, jiital xelam, bañ a jiital bëgg-bëggam ak bànneexam, Yàlla mën na koo dimbali ba ci fakkasal. Yar suñuy kàddu ci lépp lu ñuy wax, yar suñuy jëf ci lépp lu ñuy jëf. Kenn ku nekk am nga sañ-sañu tànn ka nga wóolu, nga def ko ci dal ak yar ak teggin, tey sàmmonte ak saa yu nekk la nga xam ni moom lañu war a duggee ci mbir ak ni ñu war a tànne, ndax tànn yomb, ñu tànn la moo gën a yomb ngay tànn. Waaye képp koo xam tànn nañ ko, Yàlla na Yàlla def mu doon ka nga xam ne moo gën ci nit ñi te gën ci réew mi. Dañuy sàmmonte ak war mooy dëkk bi, war mooy dëkk bi mat naa sàmm lool. Ñun nag ñun ñooy ñi nga xam ñoo ko war a sàmm, ñun ñi Yàlla tawfeexe ñu dëkkal Sëriñ Tuubaa fii ci Tuubaa gi. Keneen ku dëkk fa ne na jàpp ni rek mu ngi Tuubaa. Li nga war a sàmmonte ci boo nekkee ci suuf su tedd si, nga jàpp ni foo nekk ku ne te di jullit, loolu nga war a sàmmonte, rawatina nga di ab taalibe. Kenn wax lu ñaaw, bu kenn jëf, bu kenn yéene. Kenn ku ci nekk na tànn ka nga xam ni moom moo ko doy ci dal, ci yar, ci teggin, bañ cee boole lenn loo xam ne ci bokkut la, rawatina loo xam ne day xotti war may dëkk bu tedd bi. Yaxfirullahu li wa lakum wa li jamiil muslimin.